Man képp ku ma xam xam ne man bëgguma lu nooy suma life. Man nay métti rek, ful ak fayda, jom, dem ñibbi. Dafa am lu ma tàmbal gaay te sama bët bi daa am fu ma ko teg.
Soxla ma wax ju bëri, dama si bëgg jëf ju bëri. Waaw, nga sakkanal say batterie. Man duma ko ñuy appal ay temps. Man duma ko naan ay une minute ak 2 minutes. Yaakaar naa ne yow sunu combat bar bi sifflet dañuy daje, parce que ni ma gisee ngay wax nii doo dellu ginnaaw.
Non, loolu moom bul am jàmbaar.
Waaw kay, kon
loo ci hésité wala du ma la arrière. Du ma mu wax signature. Bu arbitre sifflé def naa ko.
30 secondes nga wax.
30 secondes laa la wax. Bu la neexee ngeen xaatim.
Yow wàcc nga bu yàgg.
Nii dama koy bëre ak yow.
Xam lu ma bëgg? Dama bëgg nga ne ma dama lay woo digg ñàngatang mooy nga yokku gaz bi.
Man si digg ñàngatang laa jógee soos wóor.
Boo yokkul gaz bi baalu mu la. Barki Seydina Mohamed.
Sa Li ma yor rek xew sa dama lay assommé.
gaz yokkal gaz.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Jëmm ji nag xamee ngeen ko bu baax a baax a baax a baax, borom coow li, Sa Touba. Ah, moom mi nga xamante ne instant bi gaa yaa ngi vaar rek, waaw, di ko vaar. Ñu ñëw këram fii fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy xew-xew bi, mooy élection yi ñu génn, muy élection présidentielle, ñu def ko ci jàmm ak salaam. Ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, Yàlla teg ko ci bopp réew mi. Moom nag dafa am lu mu ci waxoon, ma gis gars yi di ko vaar, ma ne nag foog ma dagg sama yitte ñëw fii waxtaan ak moom ci li waral coow loolu, vaar bi lan moo ko waral. Sa Touba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan. Bàyyi télé bi saa.
Waaw Mouhamadou.
Jàkkaarloo ak
Ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di nuyu sama xarit vraiment, di ko ñaanal jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad, Yàlla sàmm ko, taxaw ko. Kontaan nañ trop vraiment ci teewaay bi nga teew fii. Comme li ñuy wax chaque jour rek, xam nga àdduna moom moo baaxoo loolu. Tey am na ñoo xamante ni tey li mel nii dañuy yàkkamti nga def benn sortie ñu bëgg cee profité, mais Yàlla suturaal nañu, defal ñu jàmm ba nga xamante ni tey ñun kenn mënuñoo dugal ci loo xamante ni nekkuñu ci. Parce que dama def benn émission ci Bécaye Mbaye, Bantamba TV, ñuy waxtaan ci affaire làmb ba yegsi ci affaire politique bi. Ma ne Bécaye ne ndax politique bi ñaan mën na ci dara. Ma ne ko bu fekkoon tey la ñu yëkkati loxo Amadou Ba. Bécaye ne tey ci talaata ji, parce que vidéo bi bu ko nit ñi seetaan lañ gis, tey ci talaata ji. Ma ne ko bu fekkee tey, bu fekkoon tey la ñu yëkkati loxo Amadou Ba. Waaye
Waaye samedi.
Bu samedi bu ngeen ma wooyee ma wax leen ne leen diw la, waaye bu doon tay la moom mu ngi ci loxoy Amadou Ba.
Lan mooy bu doon tay la tamu leer na leen du mënul nekk ci marché bi? Lan mooy bu doon tay la? Lan nga ci jublu?
Xam nga Waaw.
bu doon tay la bi. Lan nga lan la moment yooyu lan nga doon yëg? Moment boobu lan moo nekkoon ci Amadou Ba, lan moo nekkoon ci Diomaye?
Parce que àdduna, doomu aadama, lépp loo gis ci doomu aadama rek, dafay am jour yoo xam ne sa jour lay doon, am période boo xam ne sa période lay doon. Loolu Yàlla moo ko sàkk. Comme ni ngay mënee xëy tey journée bii nga nekk moom sa bopp, sentir na tey am nga wér gi yaram, dara nekkul ci yow. Am jour boo xamante ni tey da ngay xëy wéradi, am jour boo xam ne da ngay xëy am, am jour boo xam ne da ngay xëy ñàkk. Loolu la Yàlla bindee doomu aadama boo mën a gis ci àdduna. Ni ngay wutee di am, tey dañ naan la jour bii nii de baax na ci yow. Ndax dégg nga bu baax noonu la ni soxna sax da nga koy tànn, ñu lay xoolal ba xam seeni mbir ànd na wala àndul. Ngay waaju yoon, ñu lay xoolal ba xam yoon yi bis ban bis moo ci gën a baax. Tuxu sax boo koy def dañ lay xoolal ban bis moo gën a baax ci tuxu. Am déet? Noonu la demee nag. Ñu ne mën na leen jour bii bu doon tay la de, ma gëm ne man avant loolu sax wax naa fi yeneen yu bokk, parce que nee naa man sama xel dalutoon ci diggante Amadou Ba ak Diomaye, parce que période boobu biddiwu Amadou Ba da ngay gis mooy gën a taxaw fu baax. Mais li ma wax carrément ne leen bu doon tay la, ma ne leen Amadou Ba mooy jiitu.
Mais.
Bécaye ne ma ndax bu ma la wooyee samedi, xam nga ci émission bi, ndax bu ma la wooyee samedi da nga ma wax lii. Ma ne ko bu ma wooyee samedi dinaa ne la, dinaa xool ne la diw. Xam nga loolu leer na. Ñoom nag xam nga nit ñi nag mooy li ma wax rek, milieu sport bi nga nekk nga xam ne ñenn ñi da ngaa daan seen i mbër yàgg ñu yàgg laa xam nga xiifal lu ne ñu la koy wax, dañuy profité ci yi, mais nañuy nañu ci man vaar bu leer.
Mais jiite réew affaire biddiw la. Voilà, parce que Est-ce que waaw.
Yàlla koy tànn nag. njiit Njiit biddiw la, Yàlla koy tànn de. Bu sa biddiw fenkee nga raw say maas, say waajur juruñu la yow kese yow mi.
Tur bi la ci Yàlla may, amaana mayu ko ci keneen. Loolu Yàlla la, du yow de. Suñ Borom mooy xool lu ko neex def ko ci jàmm, mooy yëkkati nit ki ba ñëpp gis ko, moo mën a wàcce nit ki ba kenn dootu ko gis. Loolu programme Yàlla, du dara.
Waaye léegi kon biddiw Amadou Ba lan moo ko jëlee fa mu nekkoon?
Xam nga tey li ma lay wax chaque jour, ji nga sarax amul lu mënut ci àdduna. Ndax dégg nga bu baax li ma la wax nii? Te doomu aadama itam nit ki ne tey am na ñu ay nit yoo xamante ne mën naa la jox audio bi nga xool ko ak heure bi ak date bi mu doon ak lépp. Waxtaan naa jeg nit ku ko jegee, ma ne ko jàmbaar, ma ne ko lan ngeen mën a sàgganee ba waa ji biddiwam bi fi mu nekkoon mu wàcc ba tolloog óomu nit ñi. Def naa ci sax sorti loolu wax ci.
Mais biddiw bi, est-ce que la am na dara lu ko fa mënoon a téye?
Waaw, mais xam nga tey doomu aadama li ñuy wax chaque jour rek, politique dafa garaaw. Yëfi seytaane la, yëfi jinne la, li ci laxasu dafa bari. Tey da ngay dem ba jour ba, xoolal Macky Sall bi muy jël réew mi, xoolal ni mu ko jëlee, ñu bëri xamuñu ko woon, mais daa jékki-jékki dugg ci xolu doomu aadama yi, ñëpp daw ànd ak moom. Lan lañ gisoon? Booy na changé rek, lu mën a xew changement na am. Tey ñoom ñii fi nekk nii tey, allah kulli alin bis day ñëw nit ñi bëgg ñu changé wu, ñeneen ñëw. Dañ leen di ñaanal Yàlla seen toogaay rafet, liñ mébét ci Sénégal yéene ko ci Sénégal, Yàlla dimbale leen ci ba niñ ko bëgg a liggéeyee.
Est-ce que ba ngay wax waxoo woon parce que da nga dëkk Parcelle rek?
Non, parce que man bu doon loolu ñu gis ma may campagne. Su doon loolu sama interview bi ma def sol lu bële li Makan fekkee TV moo ma ko jël. Lan laa wax? Dama ne sama téléphone bu ñu ko joxee léegi ma jénne ko, buñ ma ko mayee nga déglu ko.
Garaaw.
Dama ne carrément bu doon sama sago Ousmane Sonko dem élection. Xam nga seetaan ngeen vidéo boobu. Dama ne bu doon sama sago Ousmane Sonko dem élection, parce que nag wax dëgg Yàlla dama koy yéene. Ndax nag boo nit doomu aadama moom bu jógee ci naqar, bànneex rek a ci war a topp, parce que loolu laa ko yéene woon. Parce que tey képp ku mën a doon, même bu dul dara sax, ku mën a doon ci àdduna bi ma kii invité Ligue TV, seen Bokar Ligue TV.
Waaw.
Lan laa wax? Taxuma taakale leen, taakale autorités yi nga xam ne ñoo nekk Parcelle. Donc kan moom ma mës a gis ma ànd ak autorité Parcelle di campagne, wala kan moom mës a gis ma taxaw di défendre autorité Parcelle? Nañ ko jénne. Man nekkuma ci yooyu doon de, man nekkuma di défendre ay autorité bi ak autorité ba. Man xam lan moom intéressé man, sama liggéey bi ma nekk moom ma ñor. Li ma ci gis laay wax, xooluma lu neex doomu aadama, li ma ci Yàlla wanas ko néew moom laay wax. Yaa ngi dégg, wax naa ko, yegg naa ci ba ci ne ko bu doon làmb la, bis bu set ngeen dégg làmb am, ñëpp ne diw lañ gis ne moo taxaw, ñu ñëw mbetteel am. Moo tax ma ne chaque jour sama interview dama tàmm di ko wax, Yàlla moo mën a wane lu weex ba ñëpp gis ko mu def ko lu ñuul. Mais am na ñoo xam ne dañuy jéem a profité ci yow. Doomu aadama, gis nga, Yàlla rek moo ko mën a suufeel, moo mën a yàq image am, mais du doomu aadama, du nit.
Mais Sa Touba, affaire bi dafa yemul ci yow kese. Bari na ñoo xamante ni ñu ngi leen di vaar instant bi, vaar yi mu ngi daw rang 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 rang.
Waaw, parce que am am na ñoo xam ne dañoo jël seen responsabilité.
Est-ce que tamit loolu du Est-ce que demu leen ba génn ci seen domaine dem Génn ci seen domaine dem.
daan ne élection yi xaaral. Gis nga la ma Yàlla wanoon man ba ma taxaw ne Sonko du dem élection, Macky Sall du dem élection. Ndax dégg nga bu baax la wax ne ci muy lu wér te la ma ba ma koy wax boobu Sonko sax du guggul kaso. Ndax dégg nga ma? Te kenn demu ci élection ca na ma ko waxee woon. Bañ ko waree jàpp it ba ma jëndee fii, lan laa wax? Dama ne damaa gis Ousmane Sonko ñu dugal ko ci néeg bu lëndëm, tëj bunt bi. Yàlla dogal it ab diir lañ ci teg mu nekk ci jafe-jafe yooyu. Ndax dégg nga bu baax lu ma la wax nii?
Maa ngi dégg.
Ba ma ne gis naa itam biddu njëntal Fils de Balla, lan laa wax? Dama ne damaa gis biddu Amadou Ba, moom laa gis ñu jiital ko ci nguurug Macky Sall. Noonu laa ko waxee. Lépp a ngi fi, mu ngi ci internet bi. Gis nañ ko, pourtant waxuñu ci. Mais dañuy bëgg a profité ci lii nii bëgg cee wax. Man kenn mësul dégg sama làmmiñ ma ne leen élection 2024 yi Amadou Ba moo koy jiite. Kenn mësu ko dégg sama làmmiñ ci ñoom. Ñoom ñoo ñëpp di wax noonu. Kenn mësul gis ma taxaw ci benn site internet ne élection yii di ñëw nii Amadou Ba mooy jël réew mi. Mësul am. Dama ne leen bu doon tay la ci li nga xam ne moom lañ ci Yàlla woon, bu doon tay la de ba fii mooy wax ak yow nii, Bécaye wax ma ne ko ba fii mooy wax ak yow nii, ndam li ci loxo Amadou Ba la nekk. Mais nag bu ñu yeggee ci élection yi, bu ngeen ma wooyee samedi, ma ne leen mi ngi ci loxoy diw. Te yaakaar naa su ma juumut, bi ñu nee suba la, bi ñu nee gannaaw suba la élection yi, xaw ma bi mu desee ay 3 jours 4 jours rek, maa ngi toog ak sama gars yi foofu noonu ci place Modou Baye Fall, ñu ciy werante maa ñoom ba ma naan leen bu ma sañ ñu pousse élection yi.
Gisoon na da ngeen a wàcc seen domaine bi ñu leen xamee, ngeen bëgg a dugg ci domaine bu ngeen maîtriser wul.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, mais gis dafa am domaine boo maîtriser, boo maîtriser wul. Gis xanaa ñoom xamuñu mbiru seet. Am na ñoo xam ne du ñuy sëriñ, du ñuy dara, tëdd dong la ñuy def, tëdd nelaw, gént, yeewu, luñ la wax du deñ. Te du ñuy ñaankat ñoom. Xanaa ñoom dañu fàtte ne doomu aadama, ñun ay doomu aadama lañ, te Yàlla moo ñuy may, moo ñuy wan.
4 ans laa nekk ci milieu sport, moo gën a garaaw milieu làmb bi. Di ci dund lu ne, di ci dégg lu ne, chaque jour ay nit di ma ci xaar vaar te mosuñu ma ci gis. Kon bu ñu bëggee profité ci lii, c'est pas la première fois ma wax ci politique. Ba may wax ne ñoom ñaar ñëpp duñ bokk, xanaa ñoom duñ ay politiciens? Te pourtant dama ko wax ñu teg ci seen bët. Man Amadou Ba mosuma joxante ak moom loxo, te ma ak moom a dëkk Parcelle. Amul benn ministre, benn kilifa yoo xamante ni yi nekk Parcelle nii ku ma mus a taxaw sa buntu kër joxante yow loxo, musut am ci àdduna, musut am.
Lan moo la metti ci mbir yi?
Non, man awma ci metti sax, parce que soppi rek ak yenn nit yi lay woo, xam nga, doon say nit bëgg la ba amuñ ci yow sago, daf leen di xaw a déranger. Mais man moom loolu déranger ma, parce que man li ma leen wax chaque jour rek ne bañ milieu lamb bi ñu nekk, nee naa leen séntu naa bis ma indi mbër sax ñu dóor ko mu daanu. Ndax Yàlla moo may may te mun na maa ñëw ëllëg mu xañ ma, te loolu yëpp maa ngi koy séntu. Ndax wér ak wéradi ñoo ànd, dund ak dee ñoo ànd, am ak ñàkk ñoo ànd. Te Yàlla bu la mayee tey, suba séntul na mën na laa xañ. Te loolu yëpp maa ngi koy séntu. Mais buñ bëgg a profité ci yow xamante ni leer na lii tegul ci yoon.
Am na ci ñoo xamante ne dañu nekk ci seen métier bi, parce que mun naa ko tuddee métier. Dañuy fëgg seen dënn dem ba jàpp ni budul ñoom dara du soppi, dara du sotti. Ndax loolu jotul tamit ñu Ndax jotul tey ñu mel noonu ñu dénoncé leen?
Man nag côté boobu moom. Waaw.
Xam ne nag mën a xew Yàlla suñu borom.
loolu Loolu moom dama la ciy wax lu leer nañ, tey nga dégg ko fii. Man nekkuma ci cadre boobu, bañ naa ko ba dama naan leen lu waaye def mu sotti Yàlla la neex. Ñi naan neex Yàlla am, naqar Yàlla am sax, seeni bàyyi leen fi jiitu fop te dem nañ te kenn jëlu leen ku dul Yàlla. Fii lu nit mel ci àdduna rek Yàlla la ko may. Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu bind, moo ñu may, moo ñu mënloo, moo ñuy ñàkkloo, moo ñuy amloo, moo ñuy xañ. Waaye nag kenn mënul nangam ci lu wax. Des fois nga gis nit sax woo la wax la wax ju négatif goo xamante ni du ma ko sax bàyyi ak Yàlla, dama koy baal ci xol bu sedd gi, parce que fii tey bàyyi naa la ak Yàlla, xamuñu àq googu fu mu toll ci doomu aadama. Maanaam nga tooñ nit rek mun a banaa la ak Yàlla. Yàlla nañu Yàlla musal ci nga joteeg doomu aadama mun la bàyyi naa la ak Yàlla, Yàlla di ko fajal. Ndax danga koy gis mooy waral man du ma bëgg di toppanteeg nit. Li may wax chaque jour rek, ku ma tooñ damay bëgg ne rek dama laa war a baal, parce que Yàlla mi ñu sàkk chaque jour ñun ñu tooñ ko te dañ koy jéggalu mu ñuy jéggal. Kon comme ñun ay doomu aadama lañ te Yàlla ñu sàkk ba pare ñu koy tooñ di ko jéggalu mu ñuy jéggal, bu ñu doomu aadama tooñee nañ ko jéggal te Yàlla rek tax, foofu lañ ko aj rek. Waaye damay faral di wax mbub moo sol jotu la bu ko solal sa nawle.
Maa xam nga ne CPI mu ngi leen di wër yéen ñëpp.
Loolu laa dégg gars yi di ko wax, mais loolu moom xañ na am na ñu muy wër, mais du Sa Touba lay wër. Parce que man moom li may wax, li ma wax ci émission bi, Sénégal yi gépp mun nañ jël vidéo yi di ko seetaanaat chaque jour, nañ koy seetaan ñëw déglu man laa wax ak leen la ma Bécaye Mbaye wax. Bañ nañ ko ba xam nga bu fekkoon ndeysaan Yàlla ak mën a dimbale doomu aadama, ndax Bécaye daa yegg ci ba ci ne tey ci talaata ji.
Si waaw, loolu ñun moom ku ne xam na ne loolu def nga ko avant.
Kon jeex na. Léegi kon lan mooy problème bi bañ bëgg a jékki-jékki rek jël ay vidéo yi di dagg, kenn ku nekk bëgg cee profité? Sa Touba bu ñu ko bëggee yóbbu VAR, nañ ma yóbbu VAR ci lu leer naññi. Ma taxaw na leen hé, lii mooy am tey, ñu gis loolu ma wax noonu amut. Mais buñ bëgg a profité, képp koo xam ne dama sama mbër daa jëflanteeg sa mbër mu ñàkk, wala sa équipe jëflanteeg sama équipe mu ñàkk si, bu fekkee dafa am lu ma ci guuxal, est-ce que xam nga benn affaire? Barke Seydina Mohamed duy caaxaan. Am na benn booy bu ma woo ne ma sëñ diw moo ma jox nangam, envoyé ma sa vidéo ne ma naa ko dugal VAR la. Barke Rasulullah duy caaxaan.
Ah, kon yéen a xeexante ci seen biir.
Waaw, non, daf ci am ay ñaankat yoo xamante ni mooy loolu, duñ ay ree da lay jàpp sax.
Kon li am fépp am na ci sëriñ si.
Mooy yow sëriñ si.
Yàqante bi.
Sëriñ si yow da ngay gis ñoo xamante ni gis naa fi benn sëriñ boo xam ne sama kër la ñëw, ma teral ko, defal ko lu ne. Tey xëy naa tey gis ko mu nekk ci internet bi di wax lu ko neex ci man, te sama kër la ñëw laa la wax, ma teg ko sama oto dund ak moom lu ne. Te gis naa barke alxuraan musuma seq ak moom lu ñaaw, musuma ko. Te gis naa ko tey mu nekk ci internet bi moom di wax ci man ci sama tur. Mais baal naa ko ci xol bu sedd guy, xolam moo toll noonu rek. Gis nga àdduna Yàllaa ko moom, fii kenn mënul yàq kenn. Li ma leen wax rek, gis nga Yàlla fa muy defaree doomu aadama yëggu fa ba fay yàq.
Wallaay.
Barke Seydina Mohamed, man ni ma mel Yàlla la. Maa mujj ñëw ci ñaankat yi, waaye nii ma mel nii Yàlla la, mayu ma ko sama bopp. Fii kenn mayut kenn, kenn mayut sa bopp. Ku doon may sa bopp da ngay toog place Sëñ Muntaxa bee wala place Bassirou Diomaye Faye bii, fa ngay toog doon président jiite ñëpp, am déet. Mais Yàlla mooy tànn nit, kenn ku nekk ak la ko Yàlla may, nañ ko ko nangul.
Bassirou moom gisoo ci moom dara.
Ah, xanaa di ko ñaanal jàmm rek. Di ko ñaanal jàmm, li ñu naan ay waay joo gis jàmmi waay la. Li nga xamante ni moom la ko Yàlla defal, Yàlla na ko jig ci barke ki nga xamante ni moom la nekkal, ndax ci mun naa ne lépp lu mu am gannaaw Yàlla ak yonente bi ci barke Ousmane Sonko la ko am.
Ndax tey jii nii Ousmane moom la Sénégalais yi ñeewantaloon. Bassirou nit ñi xamuñ ko woon, mais ci diir bu gàtt àdduna yëpp xam ko, jël seen xol yi jox ko ngir lan? Ousmane Sonko. Tey loolu tam Yàlla moo ko may, dañ ko koy nangul. Gis nga nit tey mën nga programme yi lii ba pare, Yàlla programme yi lee, loolu kenn mënu ci dara. Programme Yàlla la. Yàlla moo tuddoon na bis bu ñu yeggee ci bis heure tel, Bassirou Diomaye Faye mooy doon Président.
président.
Mais barki Demba Ndiaye tàggewuñ fi nit.
Ok, ci lañ
Kilifa gu mag ba ne faatu na. Te faatuwut. Fii lu ne am na fi ci réew mi, lu ne ngay gis ci àdduna. Àdduna moo mel noonu, ñii dañuy defar, ñii di yàq. Am ñoo xamante saa yu xëyee amuñu xëy, amuñu ngont, ci yitte doomu aadama yi rek lañu xëy. Am na ñoo xam ne spécial ay nit jënd nañ téléphone jox leen ko pour ñu nekk ci internet bi rek di xool luñ dugal ak luñ du dugal kese.
Ana président Modou?
Modou Lo.
Waaw.
Mu ngi fi.
Ah, Franc nee na mooy président de.
Président Modou Lo kay.
Franc nee na mooy président.
Président Modou moom, loolu est-ce que jekk na?
Ah, Franc ko ko tuddee de, borom le premier.
Ah, président Modou de moom, tur boobu de moom jëkkut moom.
Mais Bombardier, Franc ko.
Daa mel ni ko gars yi di wooye moo gën a jekk de, yaa oustaz.
Yaa oustaz.
Ndax temps yi gis ngeen ko. Ci diine rek lay dox. Barki Demba Ndiaye ñu ngi koy félicité ci jumaay unité 10 bi mu dem jënd leen benn corbillard jox leen ko. Te loolu gën a tuuti ci li nit ñi gis. Modou li muy def te fesut moo ëpp doole loolu. Ndax bëri na daara ay alxuraan yu muy dimbale, di jënd ay kaamil di ko fa yóbbu, di taxaw di leen saytu ci lu baree baree bari loo xamante ni mi ngi leen dimbale. Di dimbale ay nit yoo xam ne ci côté social ñuy am ay problème location, ñuy am ay problème mu dund yoo xamante ni mu ngi leen ciy dimbale, comme Kandji PDG ni muy def. Ñëpp gis nañ ko, koor gi ay otom lay jël yeb ci ceeb yi ak diwlin yi, yebal ko ci boppam di ko séddale néew gi doole gi. Guddi ba guddi la koy yóbbu, te mënoon na koy def bëccëg nit ñi di ko gis, mais déedéet, guddi ba guddi lay dem di dimbale ay nit te Yàlla rek tax. Parce que itam jàpp nañ ni itam loolu, ah, lu baax moom boo koy def lu baax rek ngay am. Ñu ko ñaanal Yàlla rek, xam nga, Yàlla fay ko xolam ci barke Seydina Mohamed, parce que am na ñu ko ëppale foofu te defuñu ko.
Franc Bombardier noo gisee?
Non, bëgguma communiquer moom, wax dëgg Yàlla, ci affaire yooyu, parce que tey jii nii moom.
Ah, làmb da ngay bàyyi ba affaire yi
Non, instant yi moom bëgguma nekk di wax sax ci affaire u làmb quoi. Instant yi moom Franc Bombardier, di nuyu itam Bombardier bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, parce que comme li may wax rek, du ma tàyyi ci di ko wax. Nit la koo xamante ni ku ñu war a jox cëram la ci làmb. Dafa def ci làmb loo xamante ni kenn defu ko. Roi des arènes deux fois ci Bombardier rek la amee. Ba pare mu yor éducation boo xamante ni képp kuy sportif mun ngaa roy ci moom. Mooy xol bi rafet na, day kaf, day ree, am leen teg ñëpp jàmm. Maam Bombardier, man ci moom laa gisee mbër bu mag boo xamante ni ba fii may waxee yow, booy yi, mbër yi ndaw yi sax da ngay gis dañuy tooñanteeg moom. Tey bëri na fi ay mbër yu mag yoo xamante ni tey bu ñu demee ba toll fenn fi ci làmb, daanaka seqatuñoo kenn dara, kenn xamalatu leen dara. Bombardier da ngay gis booy ndaw yi toog di ko gërëm, di wax ci moom geste bu rafet bi muy dund ak ñoom. Sportif la daal. Moom Franc ñooy bëree. Di leen ñaanal Yàlla, làmb ji Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ci barke Seydina Mohamed. Mansour Ba moo ko tëgg. Vraiment, comme li may wax rek, fi ñu toll nii moom nekkatuma fi di communiquer ci làmb la nekk di làmb yi, nit ñi kenn ku nekk nga bëgg nekk di communiquer.
Teel na daal, teel na.
Man damay nekk, xam nga tey dañuy dem ba nit ñi dañuy yaakaar ne Sa Touba ci làmb kese lay liggéey, te or que ne man làmb dafa jël sama temps. Làmb yéen, yow xam nga, ñëw ngeen sama kër, yam ngeen ci man may faj ay nit. Ngeen di ko gis. Yaa ngi dégg? Ak ñeneen ak ñeneen, ay leneen ak leneen, temps boo xamante ni tey li may liggéeyal ci ay doomu aadama mënu wax nu mu toll. Man lenn mooy sama cat, des fois mooy xaw a naqare jot téléphone, te su ma jàppee li may concentré téléphone bi bëriwul. Des fois sax nit day dem ba mere la, yaakaar ne da koo négliger, da bañ a jël wala dara. Man xàmmeewu ma ku ma yor numéro, ku ma yorul numéro. Su ma jàppee moom téléphone du ma ko jël. Te ñii ñi ba ñaata doomu aadama laa faj ci ñi ay feebaroon, ñi yoroon ay rab, ñii feebaroon tëdd ay at tëdd mënuñoo jóg fi nekk, ñi nekk ci ay jafe-jafe nga dimbale leen ci. Yooyu noonu may nekk noonu, liggéey yooyu may nekk moo gën a métti fop fop fop. Te làmbu laa gën a ëpp coow, ci laa gën a sonn, ci laay gën a dégg loo xamante ni waroo koo dégg. Ci làmb rek lañ may waxee lu ñaaw.
Da ngaa bàyyi làmb kon?
Non, du question bàyyi làmb sax, mais nag bëri na ci loo xamante ni daal wax Sonnatuma ci moom, jëratuma ko def.
Dootoo ko def.
Ak nekk ci combat yi, combat bu jot nga nekk ci di communiquer, lu ne nga ci wax, promoteur yi di basé wu ngay jaay seen làmb ak yooyu. Am na ci yoo xamante ni moom wax dëgg Yàlla. Dëgg la, néew ma duma ko def nag, mais ci samay làmb laa koy def daal.
Kontaan ci yow.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di baalu ñëpp àq te di leen baal àq, di leen ziar, di ñaan ci seen site bi Yàlla yokk ko ba fépp fu ngeen bëgg a yegg ci àdduna ngeen yegg fa. Di ñaanal Beuz sama xarit ak doomu ndaay moo gét sama waay moom, sama xarit la, sama lépp la, Matar Diop suba teel, maa ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm moom it, muy nit ku baax vraiment, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Di féliciter ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, di masawu ñi nga xamante ni ñoo ñàkk, parce que àdduna noonu la kat. Ci pouvoir lañ toogoon ñoom, nekk ci, yàgg nañ ci nguur gi, Tey Amadou amul lu muy perte ci état parce que dund na ci lu ne, poste bu ne yor na ko ci. Tey bu ko ñàkkee tey, na xam ne Yàllaa ko daan may, ndax am na ay mag, am ay rakk. Yaa ngi dégg? Te teewul li ko ci Yàlla defal, defalu leen ko ñoom. Fi turam yegg ak li nga xam ne moom la ko Yàlla dimbale ci àdduna, mu dund ko ci wàllu nguur, kenn dund ko ci ñoom. Na dellu soit xelam ci Yàlla rek. Beneen bi ci topp mooy it li may waxoon, dama koy waxaat rek. Ñi nga xam ne ñoo yor bopp réew mi, loxoy kese moom liggéeyatum réew. Pour mu leer, mboolem koo xamante ni yaa ngi woon ci nguur gi te yor alalu réew mi, fu mu mën a ne ci àdduna, na ko jénne teg ko ci réew mi. Néewuñ ñu tëj kenn nag, tëj la wuñ kenn, mais képp koo xam ne yor nga alalu réew mi daal, foo mën a ne, Waaw, na nga ko jénne moom teg ko ci réew mi, xale yi liggéey, parce que ay xale ñoo yor réew mi nag.
nañ ko génne.
Mënu ñoo yor réew mi ba pare dem di lijjante ji luñ liggéey réew mi, mënut ne. Te affaire yi ne ci comme ni ko Kaliphone waxee, dégg naa am na ñu dugal seen i affaire ci seen teen yi, seen tool yeeg yooyu, mais yooyu yëpp day dakk. Teen yeeg yëpp la gars yi di xool, fu waay denc danañ ko jënde. Ay xale ñoo yor réew mi te dañoo bëgg a liggéey, bëgguñu nag tey ndaw ñi yaakaar gi ñu am ci ñoom mu tas. Yaakaar googu ndaw ñi am ci ñoom nag, il fallait que ñu jël seen i matuwaay ba mat sëkk. Jërul maslaa wala ñu naan ay yoruñu réew mi pour ba fayantoog yooyu def fii. Àdduna doxewul noonu de. Xaalisu réew mi daa tasaaroo, nekk ci ay loxo, loxo yi nekk nañ ko jénne teg ko ci table ji ngir ñoom ñu mën a liggéey. Suñ ko defut, ñoom seen jëm bopp ñooy am problème. Li ñuy amee problème mooy duñ am luñ defaree réew mi, duñ am luñ taxawoo réew mi. Jeunesse bi dañuy jënnaat donc dalaat seen kaw. Jeunesse bi ànduñoo kenn, kuy defar lañ àndal, kuy leen di jàppale lañ àndal. Képp koo xamante ni nekk nga ci réew mi te ni ñuy doxee enragé wu leen, dañuy xooli keneen rek.
Jërëjëf.
Kon nag yoon bii nga xam ne moo leen tego, lii sedd loo xolu jeunesse bi daal mooy na ñoom ñëpp ñu waaj. Képp koo xam ne mos nañ koo tudd ci alalu réew mi, fu mu mën di ne, nañ ko jëlee wala ñu yebal moo jëlee ci ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.